Ëpp ak ñi naan pepe kale reefaan pép, dama koy dagg foofu ak DKR 221. Ku bëgg am lu leer ak yu bees takk, aboneel ci DKR 221, ma fekk la faag 221 dooleel la ko ci. Dama ne sama gaay yaa xam koor gi, tabaski bi, actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb, maa koy génne teg ko ci taabalu DKR 221, di ko tas benn par benn, naan 2 2 1, boo ko boolee mu jox la 221. Pare leen, man waaju baax maa ngi foofu. Yéen célibataire yi tey ngeen dee, marié yi am ngeen lu ma leen xamal, xam ngeen li ma leen wax. DKR 221, abonné.
Asalaamaaleykum mbokk internet yu DKR 221, ginnaaw ba ñu leen nuyoo ba noppi, dañoo fas yéene nag addu jëmee ci li nga xam ne nii moom moo di waa mafia kàcc kàcc. Ñoom noonee la ñu dippee seen bopp, di ab kuréel goo xam ne ba ñu sampo ak léegi taxu koo yàgg lool. Tax na ñoom it ñuy bay seen waar ci wàllu wi nga xam ne moomee la ñu woote ci jamono ji ñu wax ak yéen nag, li nga xam ne moom moo di ay cagnotte yoo xam ne ñoom dañu ci yëngu di ko jàppale ñenn ci ay doomu aadama ñoo xam ne nag dañu sax mën a wax ne dañoo faroo ak ñoom. Bokk na ci kii di capitaine Touré, waaye tamit nag kii di Ndeye Khady Ndiaye. Bu ñu tuddee ñaari jëmm yooyee, xewal dem ci ñi nga xam ne ni moom moo di dossier bu Adji Sarr ak Ousmane Sonko gi nga xam ne lëkkale leen, ndax ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa mafia kàcc kàcc dañoo jàpp ne ñaar ñooñee ay victime lañu ci boobule dossier, ndax nee nañu daal kii di ki nga xam ne ni moom moo di capitaine Touré, boobule dossier moom moo tax mu daal di ñàkk liggéeyam, waaye tamit nag moo tax ñu koy toñ-toñal fépp fooy xool ci biir Sénégal, tax fépp foo xam ne jublu na fa pour ut fa liggéey ñu daal di ko fay jëlee. Te ñoom kañu ko jiin du kenn rek ñu dul état bi nga xam ne mooy bu Sénégal. Nee nañ daal ñoom ñoo tax ba kii di capitaine Touré mënta am jàmm ak salaam fii ci biir Sénégal, ba tax na mu daal di nag wëyal li nga xam ne moom la jàng di li mu liggéey, ndax buñ dee xool ci corps bii di gendarmerie nationale, ci lañu ko nag daal di dàqee ni ki daaw ci lu ñeel dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, te ñu ne rek dafa trahir ay ñoñam, te it dafa trahir li nga xam ne nii moom moo dëxañu ci loi bi ñu tëral jëmee ci wàllum gendarmerie nationale, ndax nee nañu daal dafa génne ay yoo xam ne nii dañu ko waroon a nëbb, wala sax nag mu trahir li nga xam ne moo ni seenub liggéey. Ba tax na tam ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa mafia kàcc kàcc, ginnaaw bi nga xam ne kii di capitaine Touré daal di nañu koy dàq ca liggéey ba boobee nag, ñoom defaloon nañ ko ab cagnotte bu njëkk, tax nañu joxoon ko ci ay millions ci sunu koppar, waaye tam bàyyiwuñu benn yoon, ndax boo dee xool dañu doon dugal ay li nga xam ne moom moo di vidéo ak i photo di jàppale kii di capitaine Touré, di ko nag may courage, waaye tam di ko dooleel ci wàll wi nga xam ne mi ngi ci di yëngu. Ba tax lépp loo xam ne rek capitaine Touré dugg na ca, ñoom soobu nañ ca ba mu saf-sap, rawatina nag jamono yii nga xam ne dañu cee génn, te kii di capitaine Touré ñu jëloon ko ci école boobee di IAM. Ku ne xam na la fa xew, ndax kii di capitaine Touré dañ ko faa mujjee jëlee, ndax nee nañu daal warta nag mën a jàngale ci benn école, maanaam ci benn daara di fa joxe ay cours, warta mën a nekk ci moom, naam sax bu fekkente ne dañ ko faa jëloon comme vacataire. Waaye itam ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fa jëlee nag du ñenn ñu dul waa ñi nga xam ne nii ñoom ñoo di ministre de l'éducation et de l'enseignement supérieur, ndax nee nañu daal ñoom la ñu jàpp moom mooy di ne capitaine Touré waruñu ko bàyyi mu taxaw ci li nga xam ne moom moo di jàng meek njàngale mi, di am lenn loo xam ne ci ay cours la yoo xam ne da koy dispenser ay élèves, maanaam ay ndongol daara. Tax ba ñu tegoon nag ab pression ci ñi nga xam ne nii nag ñoom ñoo di ci direction école boobee, ñoom ci la ñu nag daal di rompre contrat bi nga xam ne moom moo leen lëkkale woon ak kii di capitaine Touré. Ginnaaw gi nag la ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa mafia kàcc kàcc daal di nag jógee takku ba dëgër, daal di woo askanu Sénégal ngir rek ñu daal di leen soutenir, maanaam ñu jàppale leen ci kaw ñu jàppale kii di capitaine Touré ci nag li nga xam ne moom la ñu ko teg. Ñoom dañoo jàpp ne loolee du dëgg du yoon, ndax rek jaay doole képp la, tax ba ñu ne ko rek doo dundal sak njaboot ci sak ñaq, tax ba fu mu dem ñu dàq ko. Lu ni mel ba ñu ko nag lancé amul sax benn jour, ca la ñu nag daal di matal 20 millions, maanaam 20 millions yi nga xam ne moom lañ doon ut ngir jébbal ko ko. Ginnaaw gi sax nag ñoom ñëpp la ñu ànd daal di woote ne la ñu ca bëgg bokk na ci rek daal di yokk boobule cagnotte, ndax buñ nee 20 millions te matul benn journée ñu matal ko, daanaka rek bu ñu toogee ay fan War nañ ko mën a nag jébbal 50 ci ay millions, maanaam 50 millions ci sunuy koppar. Waral ba nag ñoom ñu daal di nag daal di continuer boobule cagnotte boo xam ne nag toll na jamono ji ñu wax ak yéen ci 38 millions de francs CFA, maanaam 38 millions ci sunuy koppar. Loolee ña ngi ko wëyandi, nee nañ daal tànk matul 50 millions duñu ko jébbal kii di capitaine Touré. Tax ba ñu may ko ca ab oto boo xam ne ñii ñi ngi naan am na, ñii ci des naan loolee lu nu mel amul. Waaye tam kii di capitaine Touré tax na tam ba ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias daal di koy jël ci mairie bu Ndakaaru ngir mu doon ab conseiller technique am ci wàllum sécurité ak yeneen yu mel. Ba mu ko defee ak léegi nag gis nañ photo yi di circuler fi nga xam ne nii moom moo di ci réseaux sociaux yi, waaye daal mel na ni kenn yëyegu ci yàbbi, xanaa rek di ko kañ ak nag di ko tatagal ngir rek mu daal di yàgg ci boobulee liggéey. Ba sax am na ñuy wax naan boobulee liggéey mu am baaxul ci nguur gi, nguur gi la leen waroon rek moom mooy ñu bàyyi woon ko ci kanamu ndongol daara yooyee muy sotti ci ñoom xam-xam bi nga xam ne Yàlla da ko koo dénk. Ba tax na tam dañuy jóge ci moom daal di ñëw ci kii ci Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne tam jamono ji moo waral coow lii, ndax ginnaaw bi nga xamee ni ñoom daal nañuy defal capitaine Touré bi nga xam ne ni moom moo di rek cagnotte boobee, dafa am ñu seppeeku ci ñoom ngir rek di sàkku ngir tam ñu daal di wëyal cagnotte boo xam ne dañu koy jagleel kii di Ndeye Khady Ndiaye. Moom tam nee nañu daal kenn demul mu des ci wàllum victime yi, waral tamit ba ñu ubbil ko ab cagnotte. Te it ci fàttali moom Ndeye Khady Ndiaye mësoon nañ ko fi ibbil ab cagnotte boo xam ne ci ay millions la toll, ba ñoom tam ñu dem jébbal ko ko. Waaye tam jamono ji ñu wax ak yéen ubbiloon nañ ko ab cagnotte ni ki rek fan yi ñu génn. Cagnotte boobee ni ki tey jii daal daal nay mat sëkk ca nañu ko bëggee woon, mu di 10 millions yoo xam ne daal nañ koy nag dajale ci seenu ko koppar, waaye tam kopparu ñenn ci doomu Sénégal yi nga xam ne moo xam biti réew moo xam biir réew ñoo ko dajale ngir rek jox ko waa mafia kàcc kàcc ngir ñu jébbal ko kii di Ndeye Khady Ndiaye. Boobule cagnotte nag lañ leen bëggoon a wax ne rek daal dinay mat sëkk ca nañu ko bëggee woon. Bu fekkee ni sax nag moom Ndeye Khady Ndiaye 10 million rek la ñu taamu woon, moo tax ñu yemale ko fii ngir jébbal ko ko. Waaye itam kii di capitaine Touré moom dañoo prolongé bosam, maanaam dañu ko rek bëral ba mu mat 50 ci ay millions, naam sax nag bu fekkee ni matagul. Loolee nag ñi ko def, wax naa ko léegi, du ñenn ñu dul waa mafia kàcc kàcc gi nga xam ne nii ba ñu sosoo ak léegi ñoom it toll na ci rek at wala sax nag mu yées ko, ndax ñoom daal dañoo tukkee ci ab nag kàddu yu kii di njiital réew mi président Macky Sall yëkkati woon ci di wax ni rek ñi nga xam ne ñoom ñooy làqatu ci seeni ay clavier wala seeni ginnaaw portable di kàcc kàcc di wax lu bon wala sax di saaga di wax yeneen ak yeneen, mu mel ni da leen a tëkku. Ñoom ca la ñu jógee daal ne rek lu naqari Macky Sall ñoom neex na leen, waaye lu neex Macky Sall naqari na leen, tax ba ñu sos boobule kuréel. Kuréel googee di waa mafia kàcc kàcc jamono ji wax ak yéen ña nga wëyal di rek kàcc kàcc ci fi nga xam ne moom moo di ci internet bi. Doo dugg ci fi nga xam ne moom moo di Snap, WhatsApp wala sax nag Facebook ak YouTube ak leneen te fekkoo leen ca ñoom ñuy biral seeni wax, waaye tam di biral seeni kàddu jëmee ci li nga xam ne moom moo di leneen naqari ci biir réew mi. Waaye tam ñoom ñu gis leen ñu ànd nag ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñenn ci opposition bi, rawatina ñi nga xam ne nii ñoom ñoo di rek waa Ousmane Sonko yi Pastef, ndax dafa mel ni rek foofee la ñu gën a pare, foofee la ñu gën a féetee. Loolee tax daal ñu soobu ba dugg ba mu jeex tàkk ci dossier bi nga xam ne moom moo ñeel Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr, tax ba képp koo xam ne victime nga ci, bokk na ci capitaine Touré, naka noonee Ndeye Khady Ndiaye, daal nañuy jóg daal leen témoignel seenu ko njàppale, waaye tamit nag gën a dëgëral seenu ko taxawaay ci mbir mi, ndax moo tax ñu dajale ay millions ak ci sunuy koppar ngir rek daal leen koy jébbal ngir ñu daal di mën a wéyandi ci seenu ko liggéey ak yeneen yu ni mel. Tax na foofee la ñuy jaarandi ngir di leen tàggu, di leen jox dig daje ni ki ci kanam ak yeneen ci ay xibaar. Jërë ngeen jëf ci déglu bu sopp bi ta safoo gi ak faale gi.
Ëpp ak ñi naan pepe kale reefaan pép, dama koy dagg foofu ak DKR 221. Ku bëgg am lu leer ak yu bees tàkk, aboneel ci DKR 221, ma fekk la faak 221 dooleel la ko ci. Dama ne sama gaay yaa xam koor gi, tabaski bi, actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb, maa koy génne teg ko ci taabalu DKR 221 di ko tas benn par benn, naan 2 2 1, boo ko boolee mu jox la 221. Pare leen, man waaju baax maa ngi foofu. Yéen célibataire tey ngeen dee, marié yi am ngeen lu ma leen xamal, xam ngeen li ma leen wax. DKR 221 abonné.